عن الأقدار بلا سارخ. يقيني إلى الجنة باق يخيبني. إذا هو بالمختار كليتي يخي ملكت بالرب المخجل.
المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. Sëriñ Tuuba mas nay wax ci bisu penc bay wax tiis ya fa am ne bu keroogee ñëpp nafsi lañuy wax, nafsi, nafsi, nafsi. Wuy man, wuy man, Rasulillahi rek mu naan ummati, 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 samaw xeet, samaw xeet, samaw xeet. Sëriñ Tuuba ne bu keroogee Yonent bi day sukk ba ca kanamu seen Borom baga si jot, suñu Borom ne ko siggil ta dem ramu, tay du bisub julli. Sëriñ Tuuba ne bu bi jigee aras jugali penc ma, dinaa ko dogale, fàttali ko la ma ko waxoon ca Mawaahibu. Antal karimu, anal hadimu, dohral hudimu, fii kasanaayi. Yonent bi dina ma yeesalal ramu gi ma mayoon ci àdduna, daa di yëkkati loxo ba ne bu keroogee loxo si ku mu seddu diga yendoo dañe fanaanoo fonde. Sadaxallaahu laziim. Yonent bu tedd ba nee na inna fil jannati daaran yuqaalu lahu daarul farahi laa yadxuluhaa illaa man faraha sibyana. Yonent bu tedd ba nee na ajana am na kër gi ni wax kër way feex ña, kenn du sa dugg ku dul koo xam ne dala feexal xale. Sëriñ Tuuba mas na wax Sëriñ Mbàkke Buso ni ko jullit su boole juróom-ñeent yi na mucc ci àdduna ak ci àllaaxira. Ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fi ni defee lu bon. Loo mënul bul ko def, loo xamul bul ko wax, lu sa yoon nekkul la génn sa. Sadaqallaahu al-aziim. Assalaamu aleykum. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wa zaytuni wa turi sinin Salaamu aleykum. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal lazi khalaq, khalaqal insana, min alaq. Iqra wa rabbuka rakaramo allazi alama bil alamin. Alama insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana la yaqi alla osane ina ila rabbika rujuha. Ara'aita allazi yanha abdan iza salla. Ara'aita in kana alal huda aw amara bittaqwa. Ara'aita in kadzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an binnaasiyati, naasiyati kaazibati haati'ati. Falyad'u naadiyahu sanad'u sabaniyata. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sëriñ Tuuba nee na wàññi leen tëdd mi, ndax bés a ngi ñëw boo xam ne ku mu neex tëdd, ku mu neex tëdd, daa di bind ñetti dara ne Yàlla mi ko xam ci moom dara, doo ko moyti dara. Àdduna mi ko xam ci moom dara, doo ko fagul dara, ndax dara desu fi. Àllaaxira mi ko xam ci moom dara, doo ko defal dara banaa ko, ndax dara du fa doy. Sadaqallaahu aziim.
سبحا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة.
Aleykum. Sëriñ Tuuba nee na am na ñoo xam ne ëllëg yawmal qiyaam dañu ma des ndax la nekkoon dama caa nekkoon. Sadaqallaahu aziim.
Waa Soxna Faatu, kan mooy Seex Ahmadu Bamba? Seex Ahmadu Bamba mooy jaama Boroom bi, di liggéeykatu Yonent bi ci toolu Lislaam, ba am maqaamam Xaadim Rasuul. Waa lii la wax, lan mooy seede bi? Man kat maa wax lii, man maay Xaadim Rasuul ci Sodaani, man maay ramu xarnu bi, anin reeraani. Waa moom fan la gane àdduna? Ma nga gane àdduna ca Mbàkke Bawol. Waa kan mooy waajuram bu góor? Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Waa kan mooy waajuram bu jigéen? Soxna Mariama Buso, ñu gën kaa xam ci Jaaratullaah. Waa moom kan moo ko jàngal Alxuraan? Waajuram Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak nijaayam buñ naan Sëriñ Busoobe. Waa moom lan mooy ay jikkoom? Jikkoom yépp Alxuraan la, yërmande la, dañu jàppale ci mbooleem àdduna bi yépp, cey Xaadim Rasuul amoon borom. Waa Seex Ahmadu Bamba ba muy ñëw nan la jamono meloon? Dafa fekkoon tubaabe ak boore la fay lislaam rayoon na ko fa jiitu woon. Ku mel ne kan ak kan? Ku mel ne Seex Amar Fuuti Taal ak Ahmadu Seexu. Waa Seex Ahmadu Bamba bam fekkee nii jamono nan la def? Dafa sanc ay daara di ci jàngale Alxuraan, di ci yar ci diine. Waa naka li def ak diine lislaam ji? Dafa yeesalaat diine lislaam ji ba mel ne naka la soole lay rayee woon. Loolu nag moo naqare tubaab yi. Waa fan la ko tubaab bi yóbbu woon? Yóbbu nañ ko Gabon ak Kunaakiri ak Karambasa, yóbbu woon ko Omar ak Tatara ak yeneeni dëkk ku ci mel ne Géewal ak Mayomba. Waa lan la ko tubaab bi doon def? Dañ ko doon bunduxataal ci xeetu metit ak i ndugal guddeeg bëccëg ba mat 7 at yu topp. Waa lan la Seex Musaa Ka wax ci loolu? Seex Musaa Ka nee na kolan fital ak karawaas ak jaasi du tee Sëriñ Tuubaa di wéy ci rabil naa. Waa lan la Seex Musaa Ka waxaat ci loolu? Seex Musaa Ka waxaat na yandang yanaan xobba ya ab lab gaaya taata nin ko yaa ko fab raw gaaya. Waa fan la tubaab bi mujjee Seex Ahmadu Bamba? Cim cim, tubaab yi ñoo ñàkk jëm. Déglul ma fa ñuy mujjee. Tubaab ya naan ko nañ yaroo, sardas ya naan ko buñ meroo, rabbe ya naan ko nañ waroo, ñibbi yilif nga xarnu bi. Jërëjëf Seex Ahmadu Bamba, sunu yaakaar tey ak ëllëg, yal nañ ko Yàlla fayal. Amiin.
Waaw, tàccul leen ma xale yi waay, tàccul leen ma xale yi, tàccul leen ma xale yi waay. Waaye tàccul leen ma xale yi baax a baax waay, tàccul leen ma xale yi waay. Sama yaay booy jar ma jàmbat, sama yaay booy.
Jël ma jëmbat ci toolu école ndax ma jàngi. Sama yaay moom daf ma bëgg, sama baay boy daf ma bëgg. Su ma leen toppee du ma jàngi. Soxali ma wala li ma àndut ak jàngi, rotali ma fotali ma àndut ak jàngi. Su ko defee ñu tàcc xale yi, ñu jël seen place, ñu jàll ci élève bu naan.
Ma gisee daara ji nag mooy di kontaan ci daara ji, di kontaan ci soxna Anta mi jiite daara ji, di kontaan itim ci ñi nga xamante ni bii jël na leen ñu nekk ci daara ji di wattu bu baax, di saytu njàngum xale yi, ñu jàngal leen ay yar, jàngal leen ay teggin, jàngal leen yiw, jàngal leen xam-xam. Li jafe, li gën a jafe, soxna Anta def na ko ci xale yi, ndax léegi yar moo gën a jafe ci xale yi, te soxna Anta def na ko ci xale yi. Ay teggin moo gën a jafe léegi ci àdduna bi, te soxna Anta def na ko ci xale yi. Ba pare jël xam-xam, macha Allah, tubaarkàlla, def ko ci xale yi ci diir bu néew nag, ndax daara ji bi mu dooreeg léegi soye boo ma ni matagul 3 at, waaye xale boo ci laaj tey ñaata isib nga am bi nga duggee ci daara ji ak léegi, dalay wax ñii di wax 10 isib, ñii di wax 15 isib, ñii di wax 12 isib, macha Allah. Loolu rek exemple la boo xamante ni bii soxna Anta jël na ci matuwaayam ci jël xam-xam ak diine ak lislaam def ko ci xale yi. Ndax nit dina nekk ci daara am ca 10 at, te soo ko laajee dalay yem, dalay wax ni la maa ngi yem ci ñetti isib, wala maa ngi yem ci ñeenti isib, wala maa ngi yem ci juróomi isib. Mais moom macha Allah, bi mu ko ubbeeg léegi diir bi 3 at rek la, te ma ni la xale boo ci laaj danaan la maa ngi ci 10 isib, 12 isib, 15 isib. Kon ñun parents d'élèves yi, li ñu ko war a ñaanal mooy Yàlla dimbali ko, gën koo jàppale, gën koo sàmm, gën koo yiir, gën koo suturaal ci njàng mii nga xamante ni bii moom la yore xale yi ci daara ji, tey jël xam-xam di ko def ci seen bopp. Man dey maa ngi sant Yàlla, di ko sant, ndax jàngal na samay doom ba man mii di seen ndey sax samay doom jàngalaale ma ci, ndax jàngal na samay doom ba samay doom jàngal ma man ba ma commencé di ijji, ba nga xam ne am na loo xam ne su ma ko gisee dama koy xam. Mu jàngal xale yi itim ay xasida yu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha yi, ba xale yi jël xasida yooyu, man ci sama jëmmi bopp man it di ma ci jàngal, may wattu xasida yi, te may bàyyi faalu Maam Jaara, te soxla woon ko lool nag, sopp Maam Jaara di ko liggéey, te loolu manqué woon ma, te mu jàngal samay doom ba samay doom di ma jàngal. Kon yal na ko Yàlla yokku, yal na ko Yàlla may gudd fan, yal na ko Yàlla may wér, te li mu bëgg ci daara ji te bëgg xale yi yegg fa, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale. Li may ñaan mooy parents d'élèves yi, ñi nga xamante ni bi seeni doom ñu ngi fi jàng, ñu gën a jàppale seen jaboot yi, gën a jàppale seen doom yi, ndax dina gën a yombal itam soxna Anta li mu bëgg a def ci xale yi mu mën ko cee def. Maa ngi sant parents yëpp, di gërëm parents yëpp, di sant soxna Anta ak ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci daara yi tey jàpp ci xale yi. Wasalaam, alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.
Seytaani rajim. Bismillah. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen site bi, ñoo ngi am mbégte, kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen seen fii ci daara Cheikh Mouhamad Deme, muy édition 4, di ñeenteel bi at ci tey. Ñu yàgg koo def, di ko defoon nañ ko defaat ko, defaat ko, muy conférence. Conférence bi nag waa daara Cheikh Mouhamad Deme ñoo koy def. Sëñ Ba ñoo ngi wax tam ni li tax ñu koy def mooy dañuy jàngal xale yi, dañ leen di jàngal pour ñu mokkal alxuraan, waaye jàngaluñ leen pour conférence. Daa am loo xam ne mënu cee ñàkk rek. Ko yor ab xale am at di ko jàngal, war nga benn bis nga bégal ko, wàññiwul dara, day tax mu gën a sawar. Waaye ñun ba ñu sos daara, liñ ci jublu woon, yar xale yi ci diine, yar leen ci islaam, ñu jàng alxuraan, téere bi Yàlla bi, ba mokkal ko. Suñ ko mokkalee mën a jëriñ ëllëg seen bopp, jëriñ seen réew, jëriñ seen njaboot. Loolu moo tax daara ji jóg.
Yàlla dogal nag daara ji muy ubbi 7 septembre 2014, mokkalagu na juróom benn jigéen alxuraanu karim. Ñu ngi leen di dox dig daje sax ca tarib xale yooyu, ngeen mën koo gis bu baax fii ci seen site bii, ngeen xam ne seenub site la, yéen a ko moom. Ginnaaw bu ñu leen présenté liggéeyu daara ji nag, ñuy sant waa site bi bu baax a baax, di leen ñaanal ñoom tam ca kaw ca kanam. Liñ bëgg a liggéey Serigne Touba ñoo ko xam, yàlla na leen ko Yàlla defal. Kon waa daara Cheikh Mouhamed Deme ñoo fi ñëwoon leen présenté seen comme seen ah. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag, ndax bu ngeen gisee liggéey bi xam ni kenn rek mënu ko, dafa am ñu ma ko àndal, muy waajur yi, jàngalekat yi ci daara ji. Kon ñu ngi sant jàngalekat yi, di sant waajur yi, ndax suñu ubbi woon daara te kenn indiwu sa doom, daara du am. Kon dañoo ubbi daara, ñu indi seeni doom. Bis bi nag bañ ko jàppee ba nëgë ne réunion yeeg seen alal lépp dara fekkewu ko. Jàngalekat yi ñu leen sant di leen gërëm, ndax man kese daal mënuma ko, bu doon man kese dara du sotti. Ginnaaw bu ñu kiyee, ñu yem foofu rek, jox soxna maami dem, su amee loo xam mi ngi koy dolliwaat mu dolli ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen Soum Info, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte ak ci ànd ak yéen ci bis bu mel nii, muy bis bu ñu di def, bis bu conférence bu ñuy def si daara yi Serigne Mouhamad Deme, Seydati Soxna Anta Deme nekk njiit li. Mi ngi yaakaar naa comme ni mu ko waxee sànq rek, léegi tey mu amub diir ci liggéey bi, waaye tam nekk diggante bu gàtt itam. Waaye nag ñi leen di wax ne Soxna Anta lii su ko taxawalee, taxawal na li mu war a taxawal, ndax bi ñu nee kuy sa baay Serigne Mor Deme, kuy sa maam Serigne Mouhamad Deme, kon yow boo defee lu mel nii, li nga war a def rek nga def. Kon yaakaar naa ne kenn du ni fan la ko Soxna Anta jële, ndax sëñ Mouhamad Deme maamam Sëñ Touba wóolu woon na ko trop ci jàng ak jàngale, ba joxoon na ko ay doomam. Bokkoon na ci misaal rek Sëriñ Abdou Khadir Mbacke mi nga xamante ne nii néeg ba ko sëñ Mouhamad Deme dalaloon ma nga ne ca kër ga tey ñu def ko jàkka. Ku mel ne Sëriñ Habibou Mbacke, Sëriñ Salim Mbacke, ba ci Sëriñ Mountakha Bachir mi nga xamante ne nii mi ngi fi toog jotaayu Sëriñ Touba, yàlla na fi yàgg te wér. Kon yaakaar naa ne Soxna Anta bu defee lii, def na la ma war a def, macha Allah, yàlla ko ci Yàlla jàppale. Nee na nag mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, rawatina parents d'élèves yi ak ñi mu àndal liggéey bii nii. Di sant tam suñu góor gu ñaawul gi njàkkaarloo mi Sëriñ Baara, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm ci teewaay bi, rafet na trop. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, ndaxte yaakaar naa ñun ak moom ca tàmbali ba ba léegi moom yaakaar naa xam na lépp. Kon luñ ci wax rek moom jot doy na ci seede. Soxna Anta daal sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu baree bare, barke Seexul Xaddim, te ñu ànd ko ak yéen nag, yéen sib bi nii di seen Soum Info. Yàlla yàggal leen fi te wéeral leen, ngeen dem ba mu nekk ay télé ci barke Seexul Xaddim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
قديم ما لما كان الأقدار بلا إنسارخ يقيني إلى الجنة باق يخيبني إذا هو بالمختار كل نيتي يخي ملكت.